Auzu billah, bismillah. Mbokk yi may siifur, ñu ngi bàyyi ñëpp, ñu ngi baalu ñëpp ak tey baal ñëpp. Sëriñ Moustapha Amar la, ñu gën koo xam ci borom Thiès, mooy nuyoo. Di fas yéene nag am ay kàddu yu ñuy jël jàllale ko, muy message boo xam ne dañ koy jàllale ci ñi nga xamante ni ay taalibe la si ñun, ci ñi nga xamante ni buñ leen digalee ñu def, buñ leen teree ñu bàyyi, ñooñoo tax may wax. Jamono yi jàll, ku ne gisoon na ma def benn déclaration jaaral ko ci le président Ousmane Sonko, ne quitté naa le président Macky Sall ngir rejoindre Ousmane Sonko. Dafa amoon lu taxoon ma def ko. Li taxoon ma def ko it, danaa ñëw ci bientôt, bu yàggul, leeral ko ci ay leer ci luy nuroog conférence de presse wala yu demee noonu. Waaye message bi ñuy lancé daal, message su jàmm moo tax ñu koy lancé, message boo xamante ni dañ koy wax ñi nga xamante ni ñun ñooy seen sëriñ te jébbalu suñu man, moo xam fu mu mën a doon ci Sénégal, soppey borom Thiès yi nekk fépp ci un peu partout fii ci Sénégal ak fu mu mën a doon, ñu ngi lay lancer message ni la na nga fexe ba bul bokk ci ñi yëngal du yore ay potoka, tamaaki, bool ak yu demee noonu. Na nga fexe ba waxtu wa ko nit ñay defee, yow na nga jël sa temps, jël sa kurus, jàmm ci Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan ci Yàlla mu def ci réew mi jàmm. Loolu daal yaakaar naa moo ëpp importance jëli ay bool ba jël ay kubéeri cin di yëngal, mbaa yore ay oto, mbaa yore ay scooter, lu mën a doon di corne. Ndax loolu bu yàggee sax day mel ni day am lu muy xaw a nuroog luy xërëm wala leneen ak leneen ak leneen. Waxtu wi nit ñi ko jëlee daal di ko jaamu Yàlla, nga yore ay weñ di ko boole ñaari weñ di fëgg, boo ko xoolee ba xool ni mbirum xërëm da caa dugg, mbaa mbirum seytaane da caa dugg, mbaa leneen ak leneen ak leneen. Kon nag loolu digaluñ ko benn taalibe boo xam ne am na ci man yaakaar. Yéen ñi nga xam ne yow yaa may suivre nag te jokk ci man, moo xam fu mu mën a doon, nga créer groupe WhatsApp, na nga jël vidéo bi lancé ko foofa. Man sëñ Moustapha Amar borom Thiès daal maa ngi ñaan ci Yàlla réew mi def ci jàmm, moo ëpp importance. Ousmane nag maa ne woon dama ko rejoindre woon ngir soutenir ko, waaye du lii moo tax ma koy soutenir. Tëggi boole ki tëggi tamaakew, tëggi weñ ak tell tell bi du noonu taxoon ma soutenir. Waaye balaa yàgg di ngeen gis samay clarification ak leeral yu baree bare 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 ci conférence de presse bi ma war a def. Waaye nag képp koo xam ne am na ci man yaakaar, na nga fexe ba bul génn, moo xam mercredi, moo xam bis bu mu mën a doon, di yore ay tama mbaa di yore ay weñ di fëgg. Na nga sax rek yow ci jaamu Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu daal laa amoon lu may digle. Xam naa vidéo bi nag dina bari ñu mu intéressé ñu koy partagé, waaye dana bari ñoo xamante ni dañuy saaga mbaa ñuy wax leneen, waaye loolu mënul ñàkk ci doomu aadama. Lii daal laa amoon ci lu may wax. Ko defee ñu ngi baalu ñëpp tey baal ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.